Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yu ñuy déglu yépp fun mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu juróomeelu jataay ci sunu bayt wi di wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Ñu ñëw gën a xóotal ci bayt wi ci maanaa yi nga xam ne du jeex mukk. Xoolal dilaalatu taxrif bi al ñu amee ci bayt wi. Gis nga wajhu annabi yi dañ ko taxrif, dañ ko def nom propre ci alif ak laam, muy annabi yi. Al muntaxa ñu def ko nom propre, al muntaxa ci alif ak laam. Al mujammali ñu def ko alif ak laam. Nga xam ne annabi yi da ko def taxrifaal, def ko mu nekk nom propre. Waxul wajhu nabi yi, wajhu nabi yi. Bu ne woon wajhu nabi yi day doon nom commun, mën naa doon yonante bu ne. Waaye nag fii dafa namm ne yonante bii di sallallahu alayhi wa sallam, di gën gi mbindéef, di Seydina Muhammad, moom la wax. Moo tax mu taxrifal ko, mu def ko nom propre, def ci alif ak laam. Kon loolu mooy wan ne yonent bii nga xam ne mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom la ci jublu. Kon nom propre la. Baatub annabi rek mu nekk alif ak laam, nekk nom propre, fuñ ko boyolee ci maqaamam tagg, xel yépp dem ci Seydina Muhammad, ndax la nekk ci moom ci sang ak ci mat. Naka noonu al muntaxa, naka noonu al mujammal. Da ngay yëg ne ki Yàlla tànn ak taaral ko, ñaari mbir la yu sax yu siiw, du lu gaar, du lu ñu fàggu, Yàlla moo ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga nom propre yi ni mu amee solo ci xabu njëkk bi, wajhun nabiyil muntaxal mujammali, nga xam ne yonent bu précis lay wax, ku Yàlla tànn muy ku ñu xam lay wax, ku Yàlla taaral muy ku ñu xam lay wax. Waaye nga gis nag nim boolee fii nag tànneefug Yàlla ak taarub sun borom, muy ijtimaaxul istifa wal jamaal. Xam nga nit Yàlla mën na ko may physique bu rafet, mën na ko may mu taar, mu taaru, mu rafet, waaye du am wàccuwaay. Nit it Yàlla mën na ko may mu am wàccuwaay ba noppi te du rafet. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo tànnal, da koo booleel ñaari mbir yëpp. Yàlla tànn ko jox ko risaala muy mission. Yàlla tànn ko, taaral ko, jox ko mu nekk, jox ko bind bi gën a rafet. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara, la Seexul Xadim sunu maam waxoon ca Jazbul Xuloob. Moom yonent bi moo gën a mat mi nit yépp ci physique ak ci jikko, moo gën a mat ñépp ci bind. Kon Yàlla daa taaral bindam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yusufa la muy taaru taaru, xaaju benn partie ci taar lañ ko joxoon. Yonent bi nag moo yor taar lépp lépp. Waaye ba noppi Yàlla dolli ko matuk jikko, ba noppi Yàlla dëgërale ko xikma, sagesse, Yàlla jagleel ko rahman. Moo tax yonent bi biiram dafa mat, baatinam mat. Loolu nag ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nga gis nag mu tàmbale bay di bil wacci ci xar kanam gi, ci wala ci jëmm ji, ndax xar kanam mooy li bët di njëkk a gis, te it mooy li gën a dëggu ci liñ mën a feeñee jeexitalu mbégte ak hayba, muy respect ak yërmande. Mooy barabu feeñuwaayu leer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daan ko melal ne moom mooy weeru 14 fan, mooy weeru 14 fan. Du ci yo anamu al mutabaqatu taam, waaye ngir jegeel ko ci xel yi, ndax amul dara luñ koy gam-gam leel lu yem ak moom ci mat. Boo xoolee bayit bi ni ko sëriñ bi nosee, indi wàccu, indi annabi, indi almuntaxa, indi almujammali, indi ahsanu, indi kulli, indi munirin, indi mukammali, juróom-ñetti baat.
Xab wu ne ñeenti baat, xam nga loolu defe nu rafet la. Xaab bu ne ñeenti baat. Nga gis sëriñ bi radiyallahu taala alayhi wa sallama ni muy tuqoo ak yow miy jàng bayit wi ci tagg, xamle ki muy tagg wàccu annabi. Ñu ne waaw, kan mooy annabi? Mu ne nga ne mooy al muntaxa, mooy ki Yàlla tànn. Waa nga ne ki Yàlla tànn mooy kan? Mu ne al mujammali, mooy ki Yàlla taaral. Mu jóge ci tagg woowu nag, ci xamle ki muy tagg, jëm nag ci wane mansilatam, mansilatoom, te mooy wàcc waayam, feeñal ngëneelam ak supériorité am ci keneen ku dul moom. Lii defin wu rafet la ci way, ndax amul ci bayit wi lu dolli ko loo xam ne dafa ëpp. Lépp dafa yam, lu ne nekk fa mu war a nekk, lu ne tege fa mu war a teg. Ku jàng bayit wii da nga xam jubluwaayu sëriñ bi, ne moom melul yonent bi rek melal rek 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 rek, waaye da koy def tagg, daa def bayit wi muy tagg walay dolli ci bëgg yonent bi, ndax nit daa bëgg lu taaru, bëgg lu rafet. Kon taaru rafet daje na ci yonent bi, kon loolu lay tax nga gën ko bëgg, waaye day renforcer sa topp yonent bi, waaye day tax nga gën a màggal sunna, waaye day tax sa yaqin, sa certitude gën a dëgër. Kon tagg yi muy tagg yonent bi tarbiya la, éducation la, suloog la, lu njëkk muy nekk sinaatu adabiya. Waaye baatu mukammali nag mas na ko déggee ci ñaari anam yoo xam ne lu ci ne mat na. Mukammali mooy ki jot dëgg dëgg njobbaxtaloog mat. Mukammali mooy ki mettali, mooy ki mottali keneen, di matal manquement keneen. Kon ci maanaa ñaareel bii day wane ne yonent bi mooy bépp bépp leer ci kawnu bi nit ñi di ci jariñu. Waaye yonent bi sallallahu mooy leer gi nga xam ne moo mottali gindeeku mbindeef yi, moo leen di wommat jëmaleen ci Yàlla seen boroom, ni ko Alquran waxee: yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, suratul maida aaya 16. Bayit bi nag asraarul ijaas da ca am. Gis nga bayit wi juróom-ñetti baat dong la, nga xam ne mën nga ko compter ci say baaraam, waaye lam lamboo ci cosaanal tagg wala lamboo na cosaanal tagg yépp, lépp lu ñuy taggee ni rek mi ngi ci bayit wi. Tudd xar kanamam gu rafet ga, gu taaru ga, te jublu ci jëmmam ju tedd ji, kon jëmmam ji ñëw na ci. Waaye tudd tànn gi ko Yàlla tànn, tudd taar, tudd mat, te xam ngeen ne lii tudd gën gim gën mboolem mi def yépp, mboolem créature yi. Kon gis nga bayit wii fondement baasu tagg yonent yépp mi ngi noonu, mi ngi ba noppi boole ko nag di al ijaazul baliix, nga xam ne sëriñ bi toujours ay wayam day indi baat yu néew, waaye baat yoo xam ne ni maanaa yu bari am na ci. Xoolal benn bayit rek, ñu ngi nii ci lu tolloog juróomi bayit, lu tolloog juróomi émission ci benn bayit te jeexalu ji. Kon nañ ñëw ci nag junjuk éducation ci bayit wi. Su fekkee xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmam ja moo gën a mat ci jëmm yi, kon aji gëm ji, croyant bi, dees di sàkku ci moom mu nuru yonent bi ci xar kanamu gu belli, xar kanam gu belli gi nga xam ne dafay juddoo ci topp Yàlla. Kon ki gëm Yàlla dëgg-dëgg warta fas kanamam, warta ñëkkal kanamam, daa war di belli, war di bég, war di xàppi, rawatina nag muy xàppi ak bég moo xam ne la ko koy jox mooy topp Yàlla. Te nag war a billi ci jikkoom ju rafet. Yonent bi nee na mënu leen a dajal nit ñëpp jox leen alal ba kenn ku ne doyal, waaye nag sa xar kanam gu belli ak sa jikko ju rafet mën naa matale mbindeef yépp. Kon xar kanam gu rafet mën naa nekk wàllug maanaa di tegtale jikko ju rafet, te loolu nit ki mën na ko amee ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, bëgguta melal yonent bi rek ci taaru physique bi rek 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 rek, waaye dafa bëgg tàgga yonent bi ci taar bi ba noppi lënkale ko ak tànn gi ko Yàlla tànn, ak taar bi ni mu àndeek mat, ak mat gi nag Te mooy gindeeku. Mel ne bayit wi dafa bëgg a wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo tànn ab yonentam sallallahu alayhi wa sallama, solal ko mbubb mi gën a mat ci taar zahir ak baatin, ba noppi nag taaram boobu di tegtale matuk mission as-sarihatul muhammadiya wala as-sarihatul islam, mooy sariya bi gën a taaru, bi gën a rafet, bi gën a dëppoog nit ñi. Moo tax wa man yabtaqi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirina. Quiconque cherche une autre religion que l'islam, il ne sera pas agréé par Dieu et il sera au-delà parmi les perdants. Loolu mooy yabtaqi xayral islaama diina, ku sàkko beneen diine ju dul islam duñ la ko nangul, te ëllëg da nga bokk ca way perte ña. L'islam mooy sarixa ji gën a mat, mooy gi gën a taaru, moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy résumé mbooleem sariya Yàlla joxoon yonent yàpp, la dalee ca Aadama ba ca yonent Yàlla Isa. Saraa lakum min diin ma wasa bihi Ibrahima Musa wa Isa an aqimu diina. Waaye day wane ne bëgg yonent bi mooy topp, mooy yoon, mooy nit ki mën a jaar ba topp ko. Bëgg égal topp. Fa kayfa taxsil ilah wa anta tushiru hubbahu inna hada la fi lqiyaasi badihu, la Seexul Xadim wax te toxalee ko ci wax borom xam. Fa kayfa taxsil ilah wa anta tushiru hubbahu inna hada la fi inna al muhibba liman yuhib mutiihu. Nit ki soo ko bëggee da nga koy topp. Nit nag boo ko dee topp mu jëm penku nga jëm sow, toppoo ko. Topp nag yoonu yonent bi, topp roy mboorom yonent bi, topp sunaam, mooy moyen bi nit ki mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla. Gis nga détail yii mooy li gën a matal, li ñu gën a mën a ràññee ko, yi ñu gën a mën a ràññee tagg yi Seexul Xadim di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag Seexul Xadim tagg na yonent bi, tagg na ko tagg yu rafet, tagg na ko tagg yu taaru, waaye ànd ak wane ne lim tagg yonent bi yépp taxul mu jot dëgg dëgg yonent bi, taxul mu jot dëgg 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 yonent bi. Kon bayit wi daal mi ngi nii: wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Kon mbokk mi, soo ma toppee nag ci jataay bii di ñëw, ma ñëw yow nag ci guu suufiyanke, ci guu suufiyanke bayit wi nuñ ko mën a déggee ci wàllu xam-xamu tasawuf. Jeexlu ma ak yow bayit wi. Kon maa ngi yem fi beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.